MS Ngom Ndiaye, bilan tey baa ngi noonu, soxna Awa Mbaye.
Waaw, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maa ngi lay nuyu, gërëm la, sant la, am mbégte ànd ak yow.
Maa ngi lay fay di nuyu waale mbokku auditeurs yi déglu ci waxtu wi.
Tey li nga xam ne am nañu ko ci bilan bi, yaakaar naa jàpp nga ko, mais auditeurs yi nga xam ne xëy na daf leen a xaw a ci ñu baamtu leen ko laata ñuy ànd ak yow ci jàngat bi. Moo di 1164 tests la ñu def, 119 cas positifs, 102 cas contact, 17 cas communautaires, 109 téeméeri doomi aadama ak juróom-ñeent ñoo génn hôpital, ñoo wér. Cas grave yi mi ngi ci 20. Ñi nga xam ne ñoo faatu ci corona fii ci réew mi mi ngi ci 55, maanaam 55 décès. Foofu la ñu toll, soxna Awa.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaw, lu jëm ci jukki bis bi, xanaa li ñu ci bu ñuy xool xibaar bi nga xamante ne ci la ñuy gën a concentré mooy ñi nga xamante ne ñooy cas grave yi. Xam nga démb 10 la woon ak juróom, tey yokku na, ñu ngi ci 10, ñu ngi ci 20 cas grave, ñu séddale leen ci service réanimation yi nga xamante ne kon moom la Sénégal am. Cas grave yooyu nag, docteur yi waxoon nañ ne cas grave yi lu muy gën di yokku, kon daanaka ñi nga xamante ne ñoo ci faatu tamit dina gën a bari. Looloo taxoon ñoom ñuy artu ne nañu fexe ba feebar bi ñu dakkal ko pour cas grave yi ma gën a mën bañ a yokku. Ci cas grave yooyu sax ñi nekk ci réanimation yi, docteurs yi keroog wax nañ ne am na ñoo xamante ne ñu ngi génn ci réanimation yi di am tan di delluwaat seeni njaboot. Loolee nag wax nañu ne nit bu ñëwee hôpital, bu teelee dem hôpital, ñu teel ko nemmeeku, faj bi teel a gaaw, même bu grawee sax dinañ ko mën a contrôler, feebar bi daal di dellu gannaaw ak lu mu graaw graaw bu nekkee Yàlla ànd na ci, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Lim bi ni nga koy faral di wax, feebar fajum wér mooy règle bi, donc bu ca leneen toppee exception la. Mais lu aju ci limub test yi, mel na ne ñoom it ñi ngi yokk seen jéego, ndax 1000 lañ doon wax léeg-léeg 1000 bi teg, waaye tey 1000 bi teg na téeméer ak genn wàll daanaka.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, 1000 bi sax daanaka li mu doon teg jamono yee moo ëppoon. Am na bis boo xamante ne 1000 la ak 700, am bis boo xamante ne 1000 la ak 500. Démb rek 1000 la ak 200 yu teg juróomi nit. Tey mu ngi ci 1164 nit. Mën nañu wax ne test yi ñu ngi yokk, lim baa ngi bari. Waaye comme xam nga borom xam-xamee ñoom ci réew mi, ñoom liñ doon digal ministère de la santé mooy fii mu toll ñu fexe ba ñu yokk ko bu baax a baax a baax a baax ngir ñu xam, parce que Mouhamed Ndiaye, am na ñoo xamante ne borom xam-xam yu nekk Sénégal nee nañu dayuwaayu feebar bi xamuñu ko dëgg-dëgg, ndax bu ñu deful dépistage bu gën a yaatu pour mën a xam nit ñi, ndax xam nga contact yi la ñuy gën a xool di saytu, te ñu ñooñee xam nga contact koo xamante ne am na jàngoro coronavirus, kooku ci nga gën a mën a wóor ne kii dina ko am mais wala du ko am. Mais boo ko gën a yaatal nag ci askan wi, boobaa ci la natt bi di gën a leer. Waaye nag ministère de la santé, comme ni mu koy waxee ci waxtu wi, ay moyens am fii la toll jëm ci li nga xamante ne moom mooy test yi. Am na yenn rab, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ay bés bi boo xoolee am na ay laboratoire yu wax ne bokk na ci hôpital militaire bu Wakaam, ñoom nee nañu bu ñu leen joxee moyen mën nañoo bokk ci test yi ngir ñoom itam bokk ci liggéey bi, ndax am na ñu ne ci waxtu wi la ñu war a profité nag defaraat système de santé bi, li ci manqué woon yëpp ñu di ko dabu, di ko dabuwaat, ba nga xamante ne lépp loo xamante ne ci waxtu yi def nañu ko, bu mbas mi passé, bërëbu fajukaay yi dinañ ci profité. Bokk na ci laboratoire yi, ndax ci waxtu wi Institut Pasteur mooy def ak IRESSEF. IRESSEF ci réew mi la nekk, Institut Pasteur tamit ci réew mi la nekk, bu dee sax waa France ñoo ko moom jëm ci loolu, waaye ay doomu Sénégal tamit ñoom ñoo fay liggéey. Doomu Sénégal moom moo ko jiite, waaye Sénégal tamit am na yeneen bërëb yoo xamante ne war nañu ko gën a dooleel, jox leen matériel ñu bokk ci test yi, ndax coowal test yi du Sénégal kese. France ñoom itam daanaka nee naa ñoom dinañ dañu boo moywul coowal test dinañ ko wax ba sax jàngoro ji raaf, ndax ba léegi d'accorduñu ci, ndax amuñu ci lim bu doy. Kon mën nañu wax ne coowal test fépp la ci àdduna bi.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, soxna Awa, ci jàngat bi ak disponibilité beeg li ñu dolli ci xalaat jëm ci jàngoro ji. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jàngeen jëf yéen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti dañ leen di bàyyi ak.